Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo topp si social media bi ak ñi nga xam ne saa su nekk ñooy déglu radio bi si 103.3. Ñu indi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg kii di président Adama Barrow ni ki weekend bi ñu génn nag àggoon na foofu noonu sa North Bank, dal di fa teg ab xeer boo xam ne nag day wane ne war na ñoo mën a commencé ab liggéey yoon foofu noonu. Ba tey am bés boo xam ne nag dañu ko jagleel ñi nga xam ne nag ñoo nekk taskati xibaar yi. Lii nag waral na mbootaay bu ñu xamee si Gambia Press Union ak ñi nga xam ne nag ñooy Civil Society Coalition, ñoom nag ñu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoo nekk si pencum ndawi réew mi ne téere bi nga xam ne nag maanaam baati réew bi nga xam ne nag bindoon neen ko ne booba la mbir nag war neen ko gestu bu baax a baax, ndax am na loo xam ne nag lu am solo la, loo xam ne nag wax neen ko lu jëm si ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi di ngeen dégg ab bés boo xam ne nag dañu ko jagleel rab yi nga xam ne nag ñoo nekk si àdduna bi. Lii nag waral na ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum mbéy mi mu ngi wax lu jëm si booba la mbir ak ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum fas yi ak mbaam yi ne ñu ngi ñaax askan gi ñu génnee loolu nga xam ne nag mooy seen xaj yi ndax ñu mun a dem jël seen péngu yi nga xam ne nag dañ leen koy faral di jagleel. Mbokk yi ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ay yaatal. Mbokk yi, dafa mel ni yoon bi nga xam ne nag yàgg neen di ko xaar foofu noonu sa Ñoomi ak Jokadu, dafa mel ni nag ni ki samedi bi ñu génn moom njiiti réew mi di président Adama Barrow àggoon na foofu nag dal di fa teg ab xeer buy wane na nag yoon bi war nañ ko mën a commencé si jamono bi ñu toll. Si weerum septembre bu mu amee 26 si atum 2020 doon na ab bés boo xam ne nag duñu ko fàtte fii nii si réewi Gambia, ndax keroog bés ba boo ko seetloo commencé ko baara seen terminal bi jàpp foofu nga xam ne nag mooy Badibu, ñoom ñëpp nag dañoo taxawoon si yoon bi pour teeru kooku nga xam ne nag mooy président Adama Barrow si xeer bi nga xam ne nag war na koo teg foofu noonu sa North Bank. Projet bi ñu nar a commencé nag lu jëm si wàllum yoon gi, ñoom nag tànn neen ñetti dëkka pour defar yoon yi. Liggéey bi nag dinañ ko commencé foofu noonu sa Buñaadu jàpp foofu nga xam ne nag mooy Kuntaya. Ba tey dinañ liggéey dëkka bu ñu xamee si Kenn Bugul jàpp foofu nga xam ne nag mooy Medina ba foofu nga xam ne nag mooy Bafoloto. Waaye fi nga xam ne nag moo mujjee si liggéey lu jëm nag si wàllum yoon dina àgg foofu noonu si Albreda jàpp foofu nga xam ne nag mooy Fass Omar Sakho. Bile projet nag ñuy fàttali askani réewi Gambia ne nguur gi si seen bopp nag ñoo ko dépense. Koppar bi nga xam ne nag moom leen dépense si bile mbir toll na si 1.3 million. Te ñi nga xam ne nag ñoom leen jox bile contrat ñu ngi uyoo si Sahelian Company Enterprise. Ñoom nag boo leen déggee ab sénégalais moo ko moom. Ñoom nag dañuy liggéey lu jëm si wàllum yoon ak loolu nga xam ne nag mooy defar bridge. Te it bu ñu ko fàttale ko bile compagnie amoon na fi ab jamono boo xam ne nag liggéeyoon neen fi ab yoon, mooy yoon boobu noonu nekk foofu noonu nag si Basse Wellingara, te boobu ak léegi nag am na 8 at. Lii nag waral na moom président Adama Barrow mu ngi gën di gaaral ay kàddoom jëmale ko nag si boobala mbir. Nee na moom ak nguuram nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan lépp loo xam ne nag day indi yokkute si réewi Gambia, ñu gis ne nag matal nañu ko. Waaye ba tey keneen ki nga xam ne nag moom fa doon gaaral ay kàddu di uyoo si Baye Lamine Diop, moom nag mooy ministre bi ñu dénk lu jëm si wàllum yoon gi fii si réewi Gambia. Nee na bile mbir nag boo gisee ñu soobu si pour jàppale askan gi nag lu jëm si yoon yu bon yi nga xam ne nag ñu ngi fii nii si réewi Gambia. Te it dina yombal ñi nga xam ne nag saa su nekk ñooy faral di jëfandikoo yooyu la yoon. Waaye ba tey moom ministre bi mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na nag bu ñëwee si président Adama Barrow li nga xam ne nag mbiri yoon la daf ko itteel lool, ba tax na nag mu ngi koy gërëm si booba la mbir. Waaye ba tey mu ngi gërëm ñi nga xam ne nag ñoo nekk si pencum ndawi réew mi si koppar bi nga xam ne nag nangu neen pour ñu génnee ko pour def ko nag si booba la projet. Ba tey keneen ki nga xam ne gaaral na fa kàddu moom nag mooy borom toogu bi si compagnie bi nga xam ne nag jamono yi ñoom leen jagleel pour ñu liggéey yoon yooyu nga xam ne nag ñu nga foofu noonu sa North Bank di uyoo si Demba Sow, moom it bu muy gaaral ay kàddoom nee na nag mu ngi xamal ñi nga xam ne nag ñoo ko sas bi leen liggéey ne liggéey gi nag dina pare si waxtoom.
Waaye ba tey keroog bés ba, ki nga xam ne nag mooy alkaali bi toog foofu noonu sa Buñaadu ak ki nga xam ne nag mooy seeni chef yi ak ñenn ñi nga xam ne sax ñu ngi leen tànn te nekk si pencum ndawi réew mi ak ñi nga xam ne ñoo nekk sa Lower Ñoomi, Upper Ñoomi ak foofu noonu nga xam ne nag mooy Jokaado, ñii ñëpp keroog bés ba ñu ngi doon gaaral seeni kaddu di gërëm njiiti réew mi si kaddu yi nga xam ne nag gaaraloon na ko fa si atum 2016, di wane nag dina leen jàppale, rawatina nag lu jëm si wàllum yoon. Dafa mel ni nag yoon bi su paree dina arrangé ñu bëri, rawatina ñi nga xam ne nag saa su nekk ñoo koy faral di jëfandikoo. At bu nekk si weerum septembre su amee 28 fan, dañu ko tànn jagleel ko nag rab yi nga xam ne nag ñu ngi si àdduna bi. Lii nag waral na ministre bi nga xam ne nag moom leen dénk wàllum mbéy mi ak ñi nga xam ne nag ñu ngi yëngu si wàllum mbaam ak fas, ñu ngi ñaax askan gi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo amee seeni xaj yi, ne ñu génn nag ñu dal di leen jagleel péngu boo xam ne saa su nekk ñu ngi leen koy jox. Bi leen mbir nag den see ànd ak ki nga xam ne nag mooy Hadi Koli, mu andi si ay leeral.
Si atub ren bi seeni ndaje bi nag ñu ngi ko tuppee si World Rabies Day, mu doon nag ab jàngoro joo xam ne daf dee faral di sonal xaj yi. Bés bi doon na ab bés buñ dee faral di màggal at mu jot ci weerub septembre 28 fanam. Ka ñu jël ko pour yee nit ñi si jàngoro bu ñu naan rabies, mu doon nag ab jàngoro boo xam ne daf dee sonal xaj yi wala sax di leen faat ci biir àddina si. Ci màggalu bés bi, ministre bi saytu wàllu mbay mi di wuyoo si Ami Fabre, moom naka ci kàddu boo xam ne gaaral na ko ci télé bi, wax na ne nguur bi ñu ngi jël matuwaay yu dëgër pour naka gis ne faagaaral nañ jàngoro bi ñu naan rabies si biir réew mi. Mu continuer di ñaax askan wi nañ faral di vaccine seeni xaj yi, maanaam ñu leen di faral di péngu. Ki nga xam ne naka moo jiite vaccination team bi sa Bakau Newtown di wuyoo si Docteur Keba Daffé, moom naka wax na ne dafa am solo pour ñu yee nit ñi lu jëmee si jàngoro rabies bi, ak i tamit pour xamal nit ñi ne saa yu nekk dañu war a péngu seeni xaj yi ngir ñu mën a faagaaral jàngoro bu ñu naan rabies balaa atub 2030. Ginnaaw ba mu doon waxtaan ak QTV, Lang Baba Ceesay doon naka general manager si mbootaay bi saytu wàllu fas yi ak mbaam yi ci biir réewi Gambia bi, moom naka wax na ne ci màggalu bés bi mbootaay bi ñu ngi wër dëkk yi pour defal xaj yi ab vaccine. Bés bu ñu naan World Rabies Day doon na ab bés boo xam ne naka dañ ko dee faral di màggal at mu jot, te naka dañ ko nekk di def pour naka yee nit ñi lu jëmee si jàngoro rabies bi nii, pour nit ñi war see mën a bàyyi xel ak itamit xool nu ñoo mën a téye seeni mala yi ba nga xam ne duñu am benn jafe-jafe. Te naka ci lii kilifa yi, mbootaay yi, niti benn bopp yi ak nguur gi yëpp a lëkkaloo pour gis ne kenn ku ci nekk dugal na ci loxoom.
Mbokk yi, ba tey weer bi ñu nekk di weerum septembre, ñu am ab bés boo xam ne nag dañu ko jagleel ñi nga xam ne nag ñooy yëngu si wàllum tasum xibaar. Waaye nag ñoom keroog bés bi dañu ko jagleel ñi nga xam ne nag ñooy liggéey foofu noonu sa néegi député yi, ne kàddu réew mi nga xam ne nag jamono yi ñu ngi ko sànni woon si mbalit bi, ne dañu ko war a seetaat ndax am na loo xam ne nag itteel na ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi fii si réewi Gambia. Bés bi nag dañu ko jagleel pour ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi nag ñu xam luy njëriñi bés bi, seet naka la ñuy yokkee seeni liggéey, waaye itam xam loolu nga xam ne nag mooy seen àq ak seen yelleef lu jëm nag seen liggéey boobu noonu ñu nekk. Waaye tamit yombalal leen seen liggéey lu jëm nag si wàllum nguur gi ak xibaar yi nga xam ne nag war neen koo tasaare te yi du leen andil benn jafe-jafe. Waaye ba tey mbootaay bi ñu xamee si Civic Society Coalition, ki nga xam ne nag moo ko jiite di uyoo si John Charles Njie, moom nag bu mu doon gaaral ay kaddu nee na bile bis nag dañu koo jël pour màggal ko, pour fàttali ñi nga xam ne nag ñooy liggéey si nguur li nga xam ne nag mooy seen àq ak seen yelleef, comme nag ñoom ay doomi réew mi leen, waaye nag ak namo yi nga xam ne sax ñu ngi koy fay lu jëm nag si wàllum tasum xibaar, si li nga xam ne nag nguur ñu ngi koy def wala ñu ngi koy ñàkk a def. Waaye ba tey moom Njie nag mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na jamono bi ñu toll li nga xam ne nag mooy tasum xibaar lu jëm nag si nguur gi ak ñi nga xam ne nag ñoo dëkk si nguur gi doon na mbir yoo xam ne nag am na jafe-jafe yu fa nekk. Ba tey keneen koo xam ne nag moom ab manager la foofu noonu sa Gambia Press Union, moom it bu muy gaaral ay kàddoom di uyoo si Lamin Jaxate, nee na jamono bii ñu toll ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekk si wàllum tasum xibaar am na mbir moo xam ne nag bindoon nen ko lu jëm nag si téere réew mi, ne booba la mbir nag war neen koo mën a gestuwaat. Nee na lu bëri lu jëm nag seen wàllum liggéey ne nag wax neen ko sa téere réew moomu noonu. Waaye nag jamono yi ñu ngi xaar boobu la mbir nag ñu jéem koo gestu ndax ñoom nag ñu mën a continuer lu jëm nag seen wàllum liggéey gi fii si réewi Gambia. Dafa mel ni nag lu jëm si wàllum tasum xibaar boo ko seetloo nag am na si béréb yoo xam ne nag jafe na fa lool.
Rawatina nag bu ñëwee si wàllum nguur, gis ne nag toog waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi lu jëm nag si wàllum wecci wante xalaat day jafe lool, rawatina nag lu jëm si wàllum wecceeku. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan gannaaw bu ñu amee seen i kayit yi pour xeex loolu nga xam ne nag mooy corruption fii nii si réewi Gambie. Mbokk yi, ba tey ki nga xam ne nag mooy président Adama Barrow, jëf ju rafet yi nga xam ne nag mu ngi koy def foofu noonu sa North Bank Region, ndax bu ñu ko seetloo moom président Adama Barrow tegaat na ab beneen xeer buy wane na nag kii nga xam ne nag mooy gouverneur bi, place bi nga xam ne nag foofu la dëkka ak office bi nga xam ne sax foofu lay liggéeyee foofu noonu sa Kerewaan, ne yooyu la béréb nag war neen koo defaraat. Bi la mbir nag dañ see ànd ak ki nga xam ne nag mooy Looli Koli, mu gën ñu see andi ay leeral.
Bu ñu defaree yoon bi ba jeexal ko, lii dina indi ab yokkute ca dëkkub Kerewaan bi. Njiitub réew bi di président Adama Barrow moom naka bett na fa ñenn ñi ginnaaw ba mu yeggee seeni boor pour xool jafe-jafe bu ñu jànkuwanteel si jamono taw bi. Projet bu toll si 23 millions yi dalasi la nguur bi naka dooleel, jël contrat bi naka jox ko ku ñu naan Krubally Construction. Mu doon nag ab waay bu ñu jox projet bi pour naka mu liggéey yoon bi nga xam ne naka am nañ yaakaar ne dina jeex si at bi. Askan bi yeewoo sa Kerewaan naka nekk sa North Bank Region si jamono ji naka ñu ngi jànkuwanteel jafe-jafe yu metti jëmale ko naka si yàquteeb yoon bu fa nekk. Mu doon naka ab mbir boo xam ne naka loolu la nguur bi taxawu pour nar koo defaraat. Su yoon wi paree, dina indi ab yokkute ca dëkkub Kerewaan bi. Thierno Coulibaly doon CEO ak General Manager sa Coulibaly Construction moom naka wax na ne projet bi dafa doon mbir bu am solo si askan bi yeewoo sa Kerewaan. Njiitub réew bi yegg na ci yenn béréb yu am ab yàqute ci nawet bi ñu nekk. Mu doon nag ay yoon yoo xam ne naka National Road Authority ñoo ko nekk di defaraat, te mu nekk ay yoon yoo xam ne naka ñu ngi ci diggante Jokadu Dasilame ak Darou Fodé Ba, mu nekk naka sa North Bank Region. Njiitub réew mi naka jaajëfal na National Road Authority seen liggéey bu ñu nekk di def. Njiitub réew mi yegg na tamit ca dëkk bu ndaw bu ñu naan Ñoomi Kanuma. Mu doon ab béréb boo xam ne naka taw bi dafa yàqoon, yàq na naka lu toll si 52 kër. Mu bàyyi ñu bari tumaranke. Njiitub réew mi moom gaaral na fa kàddoom di wax ne ci banxaasam bi di National Disaster Management Agency, mu doon ab banxaas bi saytu mbirub yàqute ci biir réew mi, mu ne dina fa jaarale lu toll si 1.2 million ci xaalis dalasi pour naka jàppale nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni kër yi. Joxe na fa lu toll si 200,000 pour jàppale nit ñi nga xam ne ñoo ñàkk seeni kër yi sa Kanuma.
Mbokk yi, ba tey gis nañ ne feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus, ñi nga xam ne nag daf leen dee gën di faral di gëtën mooy ñi nga xam ne nag ñooy tuxkat yi. Lii nag waral na ñi nga xam ne nag ñooy yëngu si wàllum wérgu yaram gi, ñoom nag génn ne ni ki samedi bi ñu génn pour askan gi lu jëm nag si wàllum tux, rawatina nag si feebari coronavirus bi ñu nekk. Ñu ànd si ak ki nga xam ne nag mooy Hadi Koli, mu àndi si ay leeral.
Ñu bari gëm nañ ne mbasub coronavirus bi ñu moo gën a sonal mooy mag ñi ñu amee feebar yu làqu ci seeni biir yaram wala ñoo xam ne sax seeni immune system bi dëgërut. Ñi nga xam ne ñoo oote ndaje bi ñu ngi ñaax tuxkati cigarette yi pour ñu wàññi seeni loxo wala sax ñu bàyyi lu ñoo tux, ndax ñoom bu ñu amee mbasub coronavirus bi ñoom ñooy gën a sonn nit ñi nga xam ne naka ñooñu la ñu tudd ci commencement wax bi. Kilifa yi nag am nañ yaakaar ne ñiy tux cigarette, mbasub coronavirus bi dina doon ab mbir boo xam ne dina leen jàngal lu bari ba tax ñu bari si ñoom dineen bàyyi tux. Sifo Singate doon ab kilifa ci mbootaay bi saytu yenn jàngoro yoo xam ne naka duñ ko waxtaan ak ñëpp te mu bàyyee ko ci banxaasu wérgu yaram bi, moom wax na ne ñi nga xam ne ñooy nekk di yee nit ñi si mbasub coronavirus bi, lu ñu nekk di wax nit ñi rek mooy ne nañu bàyyi seeni xel ci lu ñoo lekk, nañu sori wante tamit nañu faral di set saa yu nekk, waaye naka fàtte nañ nit ñi nga xam ne naka ñoo dee faral di tux. Ab kilifa bu nekk naka ci banxaas bi saytu wàllu wérgu yaram bi di wuyoo si Moussa Camara, moom naka wax na ne tuxkati cigarette yi dañ dee jël xaalis bu bari pour jënd cigarette, te xaalis boobu mun nga koo dugal ci beneen mbir boo xam ne mun na laa njëriñ ci sa dundu. Baboucarr Fati doon naka ab taalibe sa université bu Gambia bi, moom jaajëfal na jëwrin bi saytu wàllu wérgu-yaram bi ci biir réew mi ne taxawaay bi ñu jël dafa doon ab mbir bu am solo, ndax lii dafay yedd nit ñi pour ñu bàyyi xel ci seen wàllu wérgu-yaram. Tux naka doon na ab mbir bu dee gaaw a faat bakkani nit, te naka nit ñu ko nekk di campagne pour gis ne naka nit ñi bàyyi nañ tux wala sax mbirub tux wàññeeku na ci àddina si dafa doon lu yàgg a am. Kon naka pour yedd nit ñi pour ñu wàññi tux wala sax ñu bàyyi ko dafay doon ab mbir boo xam ne lu am solo la ci suñu askan wi.
Si waxtu bi naka la campagne bi gën a am solo, ndax dañu war a yedd nit ñi pour ñu bàyyi tox, surtout ma sax nit ñoo xam ne naka dañ dee toog ci boori ñu dee tox, ndax tox doon na ab mbir boo xam ne naka bu ko waay di def far am si mbasub coronavirus bi, daf ko gën a sonnal ci dundam te sax mën na see ñàkk bakkanam.
Mbokk yi, ba tey 5 fan yoo xam ne nag dañu ko nar a tànn pour tàggat ñi nga xam ne nag ñooy jigéen ñi ak ndaw ñi nga xam ne nag ñu nga toog foofu noonu sa Banjul, lu jëm nag seen wàllum liggéey. Bi leen mbir nag nguuri réewi Gambia nag ñoo ko dépense pour jigéen yi nga xam ne nag ñu nga toog foofu noonu sa Banjul ak ñi nga xam ne nag ñooy seen i ndaw yi, pour nag jàppale leen lu jëm nag si liggéey bi nga xam ne nag kenn ku nekk si loolu lay yëngu. Waaye nag dafa mel ni bile tàggat du yem si ñi nga xam ne nag ñooy yëngu si wàllum liggéey, waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne sax am neen yaakaar ne nag dineen dugal seen i bopp lu jëm nag si wàllum liggéey pour dooleel nag loolu nga xam ne mooy réewi Gambia. 5 fan yi nga xam ne nag tànn neen ko pour tàggat jigéen yi ak ndaw ñi nga xam ne nag ñoo toog foofu noonu sa Banjul, ministre bi nga xam ne nag moo amee wàllum ndaw ñi te it ñu dénk ko loolu nga xam ne nag mooy wàllum tàggat yaram, moom nag dafa mel ni si weerum février la leen diggoon ne nag bile mbir dina am fii nii si réewi Gambia. Moom ministre Sidibé nag bu mu nekkee si too bi la sasoon ñi nga xam ne nag ñooy NEDI pour ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne booba la liggéey nag commencé na, rawatina nag foofu noonu sa Banjul. Ba tey ki nga xam ne nag mooy general manager bi foofu noonu sa NEDI di uyoo si Abbas, moom nag bu mu doon garal ay kàddoom nee na nag waa Banjul yàgg ne nag di leen bàyyi ca gannaaw, ndax boo ko seetloo ñoom nag seen liggéey da daan faral di am foofu nga xam ne nag mooy LRR, NBR, CRR ak foofu nga xam ne nag mooy URR, pour jàppale ndaw yi nag dugal leen si loolu nga xam ne nag mooy wàllum mbéy bi. Waaye jamono bi ñu toll nag seen xel gestu na ñooñu nga xam ne nag ñoo nekkee foofu noonu sa tudd Banjul, seen ndaw yi ak ñooñu nga xam ne nag ñooy seeni jigéen yi. Abdou Kabir Dafe moom nag am manager la foofu noonu sa NEDI, moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na nag 5 fan yi nga xam ne nag dañu koo tànn pour tàggat ñi nga xam ne nag ñooy ndaw ñi ak jigéen yi foofu noonu sa Banjul, am na yaakaar ne xam-xam bi nga xam ne nag ñu ngi leen koy jàngal foofu noonu ne nag dina leen njëriñ, moo xam nag dafay doon seen wàllum koom-koom wala liggéey bi nga xam ne sax ñu ngi koy def. Ndax boo ko seetloo ñoom ñi nga xam ne nag ñooy NEDI dañoo lëkkaloo ak mbootaay bu ñu xamee Tekki Fii pour gis ne rek ñu ngi jàppale ndaw ñi nga xam ne nag ñu ngi yëngu si liggéey yi nga xam ne nag moom la gaay dee def fii nii si réewi Gambia ak yeneen mbootaay yi nga xam ne sax ñu ngi fii si réewi Gambia, pour gis ne rek suñu paree dinañ am loolu nga xam ne nag mooy certificate buy wane ne nag ñu ngi doon def seen kéemtalaay kàttan lu jëm nag si tàggat bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amee si yooyu la béréb. Ba tey keneen ki nga xam ne garal na fa kàddu di uyoo si Abdoulaye Ba, moom nag dafa bokk si ñi nga xam ne nag ñoo fa teewoon. Nee na nag tàggat bi nga xam ne nag ñu ngi koy am foofu noonu sa Banjul, am na yaakaar ne nag dina leen yombalal li nga xam ne nag mooy seen liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi see yëngu. Ndax nee na sa training bi nga xam ne nag ñu ngi koy def foofu noonu sa Banjul, am na place yoo xam ne nag ñu ngi koy laar pour jàngal leen, waaye gis na ne yooyu le place nag amal na ko solo lool te it dina ko njëriñ si liggéey bi nga xam ne nag mu ngi koy yëngu. Bu ñëwee nag si wàllum koom-koom pour jàppale business yu ndaw yi nga xam ne nag ñu ngi si réewi Gambia, waaye tamit sax dooleel leen doon na mbir moo xam ne nag lu jafe la, ndax bu ñu ko seetloo at yi nga xam ne nag moom la ñu génn, ñi nga xam ne nag ñoo moom seeni business yi bopp yi doon na mbir yoo xam ne nag néewoon na fii nii si réewi Gambia. Waaye tamit bu ñu ko seetloo bu ñëwee nag si wàllum banque yi, dina daan jafe lool nag pour ñu lebal ñi nga xam ne nag ñoo amee seen business yu ndaw yi pour ñu continuer nag loolu nga xam ne mooy seen business yi. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm ba ëllëg si benn waxtu gi, di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo jàppoon si wàllum machine gi ba mu sotti, di gërëm tamit ñi nga xam ne nag ñoo jàpp si xibaar yi ba mu sotti. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jàmm.